Bon di jëf jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tox bon, seytaane mi leen jay.
Ginnaaw bi nga xamante ni fekk nañ malade bi ci ay dëkkandoo yoo xamante ni ñoo ko bëggoon a dimbali tax ñu téye ko, waaye fañ ko jëlee sax nekkul woon mooy dëkkuwaayu cosaanam. Fii ñu ñëw nag mooy dëkkuwaayu cosaan gi. Fii nag wax dëgg Yàlla tumuranke gi foo ko natt weesu na ko, ndax boo xoolee li ko wër lépp ñoom wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na leen sax mën nañoo am luñ suturloo. Waaye xam naa ni sunu waajur wi lu ko mënti dal rek wax dëgg Yàlla ñàkk gu tar feeñ na ci bu baax a baax. Ñi nekk ci dëkk bi, ñi nekk ci Nioro, maire yeeg bàjjanu gox yeeg, nañu sumb ab liggéey ngir dimbali sunu yaay ji. Xam ni li ko Yàlla teg metti na lool. Amoon borom kër mu génn àdduna, waaye tey Yàlla bàyyi koog njaboot, tey jii muy dund lu tar. Ba tax ñu baree bari sax di wax ni moom daf cee jële sax am ci tawatu wéré di xel, waaye dinañ ko déglu. Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow noo tudd?
Man Binta.
Binta nan?
Binta Si.
Fii ñu ñëw mooy fan?
Fii Nioro.
Kër gi yaa ko moom?
Xadi kër gi. Waaw, man maa ko moom kay.
Yow yaa ko moom?
Waaw.
Ñaata nga jëndee woon terrain bi?
Terrain bi jënduma ko woon de, dañ ma ko mayoon.
Dañ la kaa mayoon.
Waaw.
Kañ nga commencé dund jafe-jafe yu metti yi?
Ah, suma jëkkër yi daal bu mu gaañoo ba tey. Suma dund, suma liggéey rek, suma xëyee damay dem liggéeyi, su ma amee ma ñëw toggal suma doom yi. Suñ ma santee fóot, ma indi fóot, ñu fay ma. Ma dundal suma doom yi. Loolu laay def de.
Ndeysaan, yaay lan ngay jooy? Bal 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 bal. Yaay lan ngay jooy? Sa xel ci lan la dem ba nga jooy? Yaay, sa xel ci lan la dem ba ngay tuur ay ronkoñ?
Damaa xalaat aduna rek. Aduna metti na ma. Damaa xalaat aduna rek, suma xol bi jeex. Moo tax ma jooy yaay. Baay booyam.
Ndeysaan, yaay booy, fii ngeen nekk ndax yéen a ngi lekk ba suur?
Waaw, ah, maa lu ma am daal moom laay lekk.
Ndeysaan, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko déggee, moom wax na ni kër gi moo ko moom, waaye dëkkandoo yi xamal nañu ni sax dañ ko ko abal, mu nekk lu metti. Yaay, lan nga gën a bëgg tey jii ginnaaw bi nga xamante ni yëg nga ni sa doom ji dañ ko teg mu wann lor, mu metti lool, nan nga ko dundee?
Nu ma man kay dama leen sant rek, gërëm leen. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Ki li ngeen ñëw pour jàppale ma, sant naa leen, gërëm naa leen.
Ndeysaan, sant nañu, gërëm nañu. Waa koñ bi sax ñoo ngi tuur ay xéewal, waaye bëgg nañoo xam ndax démb ndékki ngeen.
Ah, ndax ñu ngi ndékki. Ah, léegoo rek ma am lu ma jëndee ndékki di, léegoo rek ma wax leen xaar leen, su ma ñëwee, su ma jaayee ba ñëw ma fay. Ngeen jël fii ndékki, su ma ñëwee fay ko.
Tey jii nag añ, tey jii nag gisaguma ñu taal fi añ de. Tey da nga toog.
Añ moom taalaguma ko.
Am na fi?
Amu fi kay.
Amu fi?
Déedéet.
Tey sunu ñëwul woon ndax di nga am foo jëlee loo añee?
Du ma ko am sax de.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak bànneex ak xol bu sedd lool ci kenn ku nekk ci yéen ñu bokkal jotaay Yàlla bu sell bi. Tey nag damaa ñëw ci ay kaddu leeral, ci ay kaddu musuma am naqar ci kaw suuf ma gën a metti bisu tey bii. Wolof Njaay nag day faral di wax naan jaamub Yàlla la mu bëgg rek ca loolu la ko Yàlla di nattu, waaye xëj na Yàlla lu mu def rek daa am lu tax. Li waral nag kàddu yi ay kàddu yi leeral la, ay kàddu yi yéen ñi nga xamante ni seetaan ngeen association Taxawu Ñu Wéradi ca tàmbali ki nga xamante ni mooy Xujja Maane, ñu jële ko fi nga xamante ni moo di Nioro. Keroog ba ñuy dem di ko jëli, ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam, kàddu yi ñu yëkkati woon laataa ñun ñuy jël si malade bi, dañ maa wax ni ma dañoo am fi benn malade mental boo xamante ni yaa ji wérut. Malade mental bi nekk koo xamante ni ci tabax yi lay nekk, nit ñi di ko awante.
Maanaam malade mental bi nekk ci bâtiment yi ñu koy awante ba mu jëli ci ëmb. Ñun liñ bëgg rek mooy ngeen ñëw jël ko yóbbu ko, bu amee doom Pape Niang comme amoo doom may nañ la doom bi. Ma ne leen déedéet, man lépp lu may def dama koy def te jëmmi Yàlla tax ak lu mënti xew Yàlla moo ma ci ñor. Association Taxawu Ñu Wéradi laa jiite, association Taxawu Ñu Wéradi ci lay xëy, ci lay gont, association Taxawu Ñu Wéradi mooy sama dund. Kon man li ngeen di wax noonu yëpp intéressé wu ma, li ma intéressé man mooy malade bi nañu ko sauver. Ba ñu dem Nioro, yaayam wax, ay dëkkandoom wax, bàjjanu gox wax, waa dëkk bi yëpp wax, journaliste ba fa nekkoon wax, ba jël ay kàddu. Ñu jël Khoudia Mané andi ko Dakar, yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñu ni amuñu place. Ma ni ah, Nioro guñ jógee sori na te kii dafa ëmb ba toll ci 4 weer, kon wax dëgg Yàlla bàyyiwaat ko mu di ko yóbbuwaat Nioro te yaakaar dafa fort. Kon li nga xamante ni moom moo si gën a rafet mooy moom mi ne nañu ko jël, ma naa ko jël yóbbu ko sama kër. Si laa woon Ndiémé Cissé sama soxna, ma ne ko Ndiémé, mu ne ah, ma ne ko damaa bëggoon ni ma may mun a jàppalee ci Fatignan ba tey jii nii suñ borom def ci tawféex, noonu laa la ñaanee Yàlla nga tëyal ma Khoudia Mané mii ba Yàlla defal ko tawféex. Ndiémé ni ma man loo ma ñaan dinaa ko def, même su ma ko mënul dinaa ko def. Kon andi ko ma jël ko yóbbu ko sama néeg, duma ko ber. Ndiémé day jël Khoudia Mané sang ko ba mu set, te Khoudia Mané dafa tàmm mbedd mi tàbb moo xamante ni comportement bi mu amee mënul nekk ak ay doomu aadama yu ànd ak seen xel, parce que buy lekk, allahu akbar, foog sa xel day wëlbatiku, day caxat-caxatee lekk ñam wi di def noo xamante ni boo ko tegalee bool fii muy lekk, bu jógee foofu yépp day taq, ndax li nga xamante ni noonu lay def. Ma ne ko nañ muñ rek, kuy jaamu Yàlla te sonnoo ca wallaay am ko du yomb, téyel rek. Ndiémé di tëdd ak moom ci kaw lalam di ko accompagner, mu naqaree nekkal lool ba ci kanamu Yàlla. Mais saa bu ma ñëwee rek dañ may won ni neex naa nekkal, waaye damay xam ni kii ku naqaree nekkal la. Muy def ay yëf yoo xamante ni mënuma ko tuddee yëfu doomu nit, waaye damaa xam ni feebaru xel moo ko yóbbu à ce niveau. Muy jël pot sàmbul yi ñuy teg xale yu ndaw yi di ci dem wanak, muy dem ci duusu sangukaay bi di ci dem wanak, muy lu nekk ñu di ko ci jàppale ba ñu indi ko Dakar, defal ko loolu noonu yëpp, di ko suivre hôpital psychiatrique, di ko suivre ci gynécologue yi ngir maanaam wàllu ëmb bi ngir ñu mën ko traiter, parce que ku mel noonu bu amul assistance dëgg dëgg dëgg, benn buy am doom, doom ji dana loru mbaa moom mu loru, waaye ñu accompagner ko accompagnement boo xamante ni moom loruwul, kii doom ji loruwul. Bi mu amee doom ma di ko ma ngénte ko, rayal ko xar, ñu xottil ko ay yére, baasal ko, defal ko musique, defal ko lépp ngir lan ñu mën a sentir ni rek moom ci société bi la bokk. Te keroog gis ngeen ko noonu ci vidéo yi, moom na mu doon feccee di wane mbégte boo xamante ni am na ko. Suñu ngénte li ca ngoon, moom yaayu Khoudia Mané ak benn tantam bàjjenu gox ñëwul woon ci ngénte li, ñu ne ma Pape, xalaat bi ñu am mooy bàyyi la ak xale bi te Yàlla tax, dañoo bëgg a jël xale bi may la ko. Ah, ñàkk am doom taxul ma xër ci benn doom. Kon soo leen waxee ni da ngeen may xale bi, may googu noonu de day doy waar, ndax bëgguma ngeen ma jël xale bi dugal ko ci sama xol, miinal ko sama bopp, ba un jour viendra ngeen xëy rek ñëw ni ma da ngeen di jël si xale bi. Su boobaa day doy waar. Ñu ni ma déedéet Pape, ñun kay doy nga ñu, te yaa xam nañ ne xale bi boo ko yoree dina nekk si jàmm, dina nekk si maanaam doy nga ñu daal. Te pourtant ñoom pas-pas bi ñu amoon mooy bu ma jëlee Khoudia ba indi ko, bu amee doom ma daal di koy delloo dëkk ba téye xale bi. Su boobaa moo ko defee man Pape Niang du ma gor, parce que man malade mental yi rek ma ñor. Yàlla mi dara tëwul ñu nekk ci loolu. Khoudia bi mu amee doom ba waajuram ak tantam boobu noonu wax loolu, ma daal di leen di bàyyi ñu ñibbi. Ñu dem ba benn diir Khoudia nekkee ci kër gi nekkin woo xamante ni dem nañ ba soxna yi nekkoon ak moom sax kenn ci ñoom mënatul a nekk ak moom, parce que mi ngi indi jik maanaam Xel mi mi ngi dellu si, waaye mu boole ci reewande goo xam ni boo ko diggee ay dóor, journée bi yépp du déréglé, mais soo ko diggul ay dóor, lu ko neex lay def. Kër gi boo ko nee xujja fi nga saw, mu song la xeex ak yow. Soo ko nee waroo def li, mu song la xeex ak yow. Mu dem ba kër gi tamit ay nit lañ aussi, te ñëpp xam nañ ni Pape Niang li muy nangu kenn ci àdduna du ko nangu. Dëkk ak malade mental boo xam ni bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leen askan, bokku leen fu ngeen juddoo, bokku leen xeet, nga jël ko indi ko sa biir kër, dëkkal ko, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko jox ay yére, di ko toppatoo, di ko yóbbu hôpital, di ko faj, di ko lépp nga di ko defal. Ay mbokkam tëdd seen kër di nelaw, toog rek naan Yàlla baax na. Ma continuer nekk ci loolu. Ñu dem ba kër gi yépp nag mënatuñu nekk ak moom, te man damay xëy liggéey. Ma daal di woo yaayam ne ko ah, Xujja day dem na ba mënatu la nekk ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, ak melokaan bii mu amee, lenn rek moo mën ci moom dara, mooy ma yóbbu ko daara ja Sokone, parce que man xam naa ni ñoom mënuñu yor Xujja, xam naa ni mënuñu yor xale bi. Mère bi ne ma Pape Niang kay ñun dañ laa may Xujja, may la doomam. Déjà benn may nañ la Xujja rek mooy dégager nañ seen responsabilité ci moom. May nañ la ko, dégager nañ seen responsabilité. Man leen déedéet, mun leen ma may xale bi, may ma yaayu xale bi, te man ma yor ñetti soxna. Wax dëgg Yàlla, man ci mbirum soxna moom jeex na ci sama dund daal, ndax wax dëgg Yàlla foofu laa yem ci mbirum soxna. Ñu ne ma kon nga xool koo ko may, yow yaay xool loo ci def, ku jaa ngi noonu. Ma ni leen déedéet, bàyyi leen rek ma yóbbu ko daara ja ngir ñu mën ko fa téye. Ba ma ko yóbboo daara ja tamit, daara ja nga xam ni musuñoo am sonn ci malaat, waaye daara ja dem ba ñoom mënatuñu nekk ak Xujja Maane. Ñu woo ma ni ma Pape, ma ne waaw, mu ni ma, ñu ni ma fii daara ji dafa am ay tout tànk yu jàng alxuraan yu fi nekk, te Xujja day jekki-jekki ñëw ba ci seen biir, wakk ay yéreem ba ci kaw, mel ni ko ndeyam jure. Kon nag dimbali ñu rek nga ñëw jëlal ñu ko, nga delloo ñu ko ay mbokk, ndax mënuñu nekk ak ma woo yaayam, ko man Sokone, andil ko yaayam ba Kaolack, yóbbu ko ba garage u Kaolack, jëlal ko oto, fayal ko cette place, ñoom ñu dem. Yaay ji lii la ma wax avant muy dem. Mu ne ma Pape, ma ne ko waaw, mu ne ma àdduna bu mu neex a neex mukk ba nga yaakaar ne dinañ jël ci xale Pape, bu àdduna naqari mukk ba nga yaakaar di ñu delloo si xale bi. Ma ne leen nañu dem uti ay këyit tribunal, ndax ay waxi kese, un jour viendra, ay waxi kese lay mujjee. Ñu di ma taayaloo ci loolu tey suba, ginnaaw suba, ba Yàlla dogal loolu am. Waaye tey xale bi nekk fi ba am 6 weer, couche meew dafa metti, accompagnement ci hôpital dafa metti, te ñi nga xamante ni ñoo yore ay xale doom yu ndaw xam nañ coono bi nga xamante ni moo nekk ci mbirum xale. Ma xëy tey 6 heures du matin, yaayu Xujja Maane woo ma ni ma Pape Niang, ma ne ko waaw, mu ni ma maa ngi sa koñ. Ma ne ko mbaa jàmm la? Mu ni ma jàmm la. Ma ne ko kon tawfeex. Sama xel ñaaw, ma yëkkati sama téléphone woo Njéeme ni ko, ma ne ko yow yaayu Xujja Maane daf laa waxoon dafiy ñëw tey. Mu ne ma déedéet, musumaa wax loolu, waaye fan yee ci ginnaaw woo na ma ni ma Xujja day def foofu mu nekk ci Nioro, doomu jàmbur bu mu gis dem fa jël xale bi naan la sama doom, sama doom. Mu ne ma léegi waxal ko Pape Niang. Njéeme ni comme du waxu téléphone, man duma la ko mën a wax ci téléphone, yàgg-yàgg da ngay ñëw, moo tax kon naa toog ba nga ñëw ma soog la ko wax. Ma ne ko kon baax na, loolu amul benn problème. Bi ma Njéeme waxee loolu, sama xel dem ci ni mère bi kon xale bi moo ko fi tax a ñëw, waaye amul solo. Mère baa ngi nii toog, ma woo Sóora mi nga xamante ni tey sama lépp la. Tey oh, mënu ma leen wax fi mu toll ci man, fi mu toll nii beneen live, te yaakaar naa fi mu toll ci man ngeen xam ngeen. Mère bi yegg si, ma toog déglu ko, ne ko mère, xanaa bi ngay ñëw fii xamoo woon ni danga fiy ñëw? Mu ne ma Moon naa ko, dama laa woo ba sonn jotuma la. Ma ne ko mais yor nga numéro Ndiémé, lan moo tax woowoo Ndiémé? Mu ne ma ah kon baax na, maa ngi jéggul. Ma ne ko lan moo fi nekk say tànk? Moom laa koy laaj ci vidéo, jëlal ma ko mu wax. Demal avancé. Yaa booy, comme ni ma la ko laajee léegi, maa la koy laajee waat. Ma bëggoon a xam lan mooy say tànk, lan moo la tax a ñëw? Maman, loola tax a ñëw? Mënatoo ko wax. Bu naan mère bi lu mu waxoon léegi ni moo ko tax a ñëw?
Nee na bébé bi lay jël si.
Lan la waxoon? Fi mu toll nii mënatu ko wax. Lay jël si. Ma ni ko lu xew? Mu ni ma Xujja day def doomu jàmbur bu mu gis rek daw dem ci moom ni ko sama doom, sama doom. Ma xam ni comme xel maa ngi dem ci doom ji, loolu moo tax ma ni kon ah wax dëgg Yàlla il faut que mu ma ñëw pour jël si xale bi. Nan ngay jëlee sa doomu doom jox ko ku amul doom, mu jël xolu doom jooju noonu dugal ko ci xolam, mu téye ko guddeeg bëccëg suba ngoon, lu nekk mu di ko daj. Man sax dañu ma ci dara, ndax bu dee couche dinaa jënd, bu dee meew dinaa jënd, mais dëgg-dëgg ki ci sonn mooy Maimouna Badji mi toog sama ginnaaw. Dafa amul doom, jël xale bi dugal ko ci xolam. Ñu xëy tey nee nañ xale bi moo leen ñor, xale bi la ñuy jël si, xale bi dinaa leen ko jox. Ñu dem ak moom. Ñàkk am doom du tax kenn di ma ngawti ngawtee, ñàkk am doom du tax kenn di ma nattu ci ay xale, du ma ko def. Soo gisee xale bi dugaluma ko woon sama biir xol, parce que xam naa ni ñii ma jox xale bi ñàkk moo tax ñu jox ma ko. Pour l'instant, en attendant rek, bu xale bi dëgëree yàgg-yàgg dañ koy jël si. Tëral seeni plan pour ni Pape Niang la ñuy nax, naxuñu ma ñoom, seen bopp lañ nax. Waaye lépp lu ñu mës a def ci xale bi, may nañ leen ko ci xol bu sedd. Lépp luñ ci mës a daj ci coono, may nañ leen ko ci xol bu sedd bi. Lépp luñ ci mës a def ci lu baax, may nañ leen ko ci xol bu sedd bi. Xanaa kay li ma metti mooy may mun a mii ko miinal boppam ba yaay Xujja ne xale bee ñu xale bi laay jël si ba léegi noppiwul. Stress bi ñu ko nar a bàyyeel, nañu xam ne lu ko dal moom mii, yéen yéenay responsable bi, parce que lii moo taxoon nanguwul leen woon a dem si yoon, lii moo taxoon nanguwu leen woon a ut ay këyit, ñu def ay këyit yu leer. Waaye comme ay kàddu yu boobu ngeen yëkkati woon nag, ñëw jëf ma jëfi jàmm, ma bàyyi leen ak Yàlla ngeen dox. Waaye giñal naa leen ci Alxuraan ni man leer na ma leer ak Yàlla ni xale bi mënuñu ko yor. Man loolu leer na ma leer ak Yàlla ni xale bi ñoom mënuñu ko yor, ndax man mii coono bi ma ciy daj, xëy na peut-être sama maigre moyen bu ma am moo tax sax ma am ci ndam. Potu meew Nursi 5300 lay jar, xale bi 5 jours la koy naan. Chaque jour damay ñëw fii di aalu, chaque jour ma ni waaw, may mun a yow da ngay yàq meew bi, wala yow da ngay tuur meew bi, wala xale yi ñooy lekk meew bi. Potu meew Nursi, ah potu meew Nursi 1 kilo, xale bi di ko naan ci 5 jours. Couche yi di jar 2500, semaine bu nekk nga jënd couche. Comme mën ngeen ko yor, seen doom la. Ñu ngi ñaan Yàlla Xujja, yal na ko Yàlla may wér ba mu retrouver wu waat, yal na ko Yàlla may wér ba mu retrouver wu waat. Li may wax may mun a mooy muñal. Ku ñàkk doom ci àdduna, say dooma nga lay xaar àjjana. Ku ñàkk doom ci àdduna, say dooma nga lay xaar àjjana. Te doomi àdduna yii suñ boroom la neex rek mu yooy bégale jaamam ñi, waaye ñun nañu xaar àjjana, suñuy dooma nga ñu fay xaar ngir bégal ñu. Dañu sant Yàlla bu baax. Ay bàyyi sooru yëkkati ci ay kàddu, ñoom Oumy Ndiaye, ñoom Ndiémé, ñëpp. Ndax soo gisee ma def vidéo bi, ay seede laa bëgg xamal leen nag xale bi lu ko dal ëllëg, yéen yéenay responsable yi. Téye nañ ko fii ci jàmm, xiifu fi, raflewu fi, maru fi.
Oumy Ndiaye boot ko, ma ne ko foo jëm, mu ne ma damay dem ñu defaral ko ba ñu xawma lan pour mu yax yi. Loolu laa ci amoon lu may wax, fii laa ci toll. Dara ñaaw ci nag, xanaa jëf ji moo ñaaw. Ba ñuy ñëw mënoon nañ ma woo téléphone ni ma pap, ñun kat lii ak lii ak lii xale bi lañ bëggoon a jël si. Su boobaa ma xool nan laay dalalee sama jabar, nan laa koy dalalee xolam wàcc, nan laa koy dalalee ba moom fu ñu ñëwee di ko jël problème du am. Mais xëy rek ni jóg suñu kanam ni xale bi la ñuy yóbbu seen doom la demal ci solo.
Waaw, xam naa ñun liñ ci wax du bari, c'est-à-dire man ci jamono yi dama nekk ci tawat, waaye li mu bëgg rek mooy yaayu Xujja Maane xam ko rek mooy ci xale bi amul intérêt ci kenn ci ñun ñii, wax dëgg Yàlla, ndax doom moom li ko olof di waxee rek di nga jural sa bopp, donte ni dañ ci doon jaamu Yàlla, wàccoo nañu ak mooma, parce que lépp loo xamante ni wareef la ci diggante waajur ak doom, Pape Niang ak ay soxnaam ak soxna yi ci kër gi ànd nañ def ko ci ki nga xam ne mooy doomu. Ma jàpp ne rek bi muy gën a metti mooy bi fi Xujja di nekk ci ëmb, waaye juróom bu jigéen bi bokkoon na ci keroog ba ñu demee woon Nioro, kàddu yi mu doon yëkkati mooy njàqare ak tiis. Li ma ci wax rek mooy moom bi dafa waxoon ne ñoom waxuma Xujja, waxuma doomam, mais ñoom moom beneen moromam ñoom ñoo koy séddoo. Ñu door a ñëw am lu barkeeloo. Kooku ndax tey mën naa boole Xujja ak doomu Xujja yor leen, ah ñoom la engagé. Wax dëgg Yàlla, Pape Niang nag wàccoo na ak ñooma, parce que jëli na seen doom ci bi muy metti, xamu ko xamuñu ko, lu dul ndimbalul Yàlla la ci jublu woon, te Yàlla may na ko ci ndam. Mooy jigéen bu ëmb moo gën a jafee yor, rawatina ko ànd ak tawatu wér di xel, te noonu la ko jëlee andi ko ci kër gi, boole ko jigéeni kër gi, ñu daj ci lu nekk. Ba Yàlla dogal tey Xujja Yàlla defal ko jàmm, doom jàmm. Keroog ba ñuy am doom, man ñoo ma yóbbee hôpital, ñoom ñoo ko assisté ba mu am tout tànk. Yaakaar naa ne bi ko Xujja duggee ci loxo Pape Niang ba tey jii bi yaayam téye xale bi, yaakaar naa seen dërëm yi ci def tëdd nañ ci ay guddi yoo xam ne nag nelawuñ ba bët set ndax taxaw gi nga xam ne mooy Xujja. Waaye nag loolu dañ koy jàppee jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Xujja jàppale ko n'importe qui, parce que malade mental ak ku dul malade mental yëpp lañ bokk yemale. Tey nag mooy mais man li ma koy tënk rek mooy mu xam ne à partir de tey moom mooy responsable. Yaay booy, xale bi moominu Yàlla la, te dafa am ay wareef mu war a dund ci àddunaam. Te tey képp koo xamante ni xañ nga ko ci loolu mu war a dund, lu toll ni tarfetalaay ni ëllëg yow man xiyaam di nga ko layal sa borom. Muy benn. Ñaareel bi mooy xale bii dafa laaj accompagner bu baax a baax ak di ko suivre. Su bi yaayam di nekk fii, des fois yaay ji daan na jekki-jekki jàpp benn loxo bëgg koo sànni, suñu waa kër yi ñoo ciy jàpp. Soo bàyyee Xujja ak xale bi, ëllëg lépp loo xamante ne arrivé na Xujja, xamal ni Pape Niang mii ngay gis ni moo fi nekkal malade mental yi. Bu boobaa comme yéen gis nga ko bi ngeen di jël si xale bi, seetatu leen woon démb ak bërki démb bi muy metti, ngeen jaaxle, bëggoon ko leen ci dimbali. Pape Niang taxaw sacrifier boppam ak ay soxnaam te Yàlla rek tax, accompagner leen ba ñeeg si fii. Kon bu subaa lépp lu arrivé xale bi, ñun tamit bu ñuy jóg di ci def suñu devoir, duñ ci seet kii qu'il en soit, duñ ci xool lenn lu dul rek sàmm ak ak yelleefu xale bi, parce que doomu malade mental la, te ñun suñu liggéey yëpp mooy taxawu malade mental ak seen njaboot. Waaye nag jaamu Yàlla bi ñu pare pour eggale, parce que li Pape Niang wax nii dëgg la. Bi yaay booy yaa ngi ni toog, wallahi azim àttanu leen. Te xale bi dafa war di naan meew, dafa war di gis, dafa war di def lépp. Te it àdduna suba dina ko wax ci la solo. Bu leen jàpp ne passé weesu na rek, li ci kanam léppay baax wala léppay neex, loolu lañ leen ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye bu fàtte ni Xujja sa doom ba tey mi ngi tawatu wéru xel, bu fàtte ni Xujja sa doom ba tey ci loolu mi ci mbedd bi, ëllëg lu nekk mën na ko dalal.
Yàlla bu ko dara dal, waaye lu on sait jamais. Moo tax suba du añ du reer, waaye dafa jar bàyyi xel. Mënoon ngeen a jot ci xale bi ci beneen anam bu bokkul ak bii. Leen ko ba Ñooro moo gënoon yomb ci yéen, waaye ngeen mu gënoon a rafet la. Waaye ginnaaw Yàlla dogal na ñëw ngeen ngir jël si xale bi, dinañ yëkkati xale bi teg ko ci seen loxo. Bi Pape Niang duggee sama néeg sànq di ma ko wax, ci laa ko ne bu ci teg baat, yëkkatil xale bi nga jox leen ko. Amul problème, parce que lu mu yàgg yàgg, comme muy yàgg-yàgg da ngeen koy jël, comme da ngeen koy jël si nag, na ko yëkkati teg ko ci seen loxo. Waaye moom wàcc na, ay soxnaam wàcc nañ, soxna yi ci kër gi wàcc nañ, def nañ lépp lu ci war. Waaye bàyyi leen xel nag ni suba ak ginnaaw suba bis la. Waaye sàmmonte leen ak àq ak yelleefu xale bi, xam ne nag bis ni ngi tey jox leen ko ngeen yóbbu ko, te tekkiwul ne teggi nañ suñ bët wala teggi nañ suñ loxo, donte ni nekkuñu di contrôler. Waaye en cas inconvénient ëllëg lu ko arrivé, maire yow lañ ci adressé directement. Amul maa jur Khoudia, amul kii, ñun ki ñu tax a taxaw rek mooy xale bi. Am 15 at kon nag sàmmonteel ak loolu te jaayante loolu. Waaye di wax dañ ne lii taxul benn yoon ñu teggi suñu tànk ci ëllëg. Bu ñu gisee suba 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 ku ñu war a dimbali te Yàlla tax, wala ñu war koo jël fat ko ci kër gi dimbali ko comme ni ñu dimbalee Khoudia, dañ koy def. Liggéey Yàlla bi amul dara lu mën a tax ñu découragé ci, parce que dañoo jug ngir jaamu Yàlla. Yow mii di yaayu Khoudia, xam nga ne bi jamonoy Khoudia bi ñuy koy jël si, suñ la bàyyi woon a Khoudia heure bi leneen la ñuy wax ci Khoudia, parce que nga baal ma, yow mag mi rek mënuloo sa bopp dara bay mënal Khoudia dara. Kon tey soo bëggee boole sa bopp ak Khoudia ak doomam, ah yéen a jël seen responsabilité bopp. Waaye xam nañ ne duñ ci teggi tànk. Sàmm leen xale bi, sàmm ak xale bi, sàmm ak yelleefam. Chaque fois dinañuy def visite, te mën nañ ngeen a toog ba xaaju guddi nag ñu bett leen, xool naka ngeen yoree xale bi. Ñaanal Yàlla heure bu ñuy yëg si ci yow nañ fekk xale bi ci say loxo. Xale bi boo jëlee say responsabilité jox ko Khoudia, du gis nga Khoudia ni muy def xale, gis nga ko bu baax a baax. Kon heure bu ko defee dara, bu damee loxoom wala mu xoj ko wala mu def ko leneen, yow yaa, parce que Khoudia ñëwul di jël si doomam, yow yaa ñëw jël si doomam. Kon yow la ñuy yëkkati xale bi teg ko ci sa loxo, ñaanal la yoonu jàmm nga dellu teg ko ci loxoom. Ah, Pape Niang wàccoo ak yéen ci lépp. Te wax ne rek suba tamit bu ñu gisee ku ñu war a dimbali, wax dëgg Yàlla dañ koy dimbali te jëm Yàlla rek tax. Teg ko ci seen loxo, Yàlla jeexul. Xale baa ngi noonu.
Jàppa jàppa jàppa. Jëlal.
Xale baa ngi noonu, booleel ak
Ana valise bi na ñëw.
Jox ko.
Jox ko valise beeg biberon yeeg.